Non, si loolu moo tax ma ne gis nga bëgg non, yéen partisan Pastef yi, xam nga yéen, man mënuma gëm seen bëgg réew mi, parce que xam nga lu tax mënu leen ne da ngeen bëgg réew mi ba pare lu ku woote dialogue ngeen ne du ngeen ci dem, ku woote waxtaan waxtaanee lu jëmale réew mi avancement ngeen ne du ma ci dem.
Dialogue bi, ñëpp xam nañ ne dialogue bi, xam nga lan la? Intérêt personnel la, du intérêt général réew mi. Macky Sall, ku ne xam ne moom xam nga lan la fi nekkee, mooy kër gi sama kër la, maay def lu ma neex. Loolu moo fi am, loolu mooy dëgg. Non, kër gi sama kër la, naa def lu ma neex. Mais tey ñoom ñu doon wax yëpp bëgguñu taal. Non, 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 mais loolu mooy dëgg. Ñoom ñu fi taxawoon tey ñëpp naan buñ taal réew mi, réew mi nangam sangam, ñii dem yëpp di naan dañuy waxtaani, ñoom ñoo fi taxawoon tey ne système bi ni muy doxee baax na. Gis nañ fi Aly Ngouille Ndiaye barki dem mu dem Touba di boole Sëñ Mountakha. Barki dem 2019 moom moo fi taxaw ne fiche parrainage bi baax na. Tey mu taxawaat ne non, dañ ko war a changer. Loolu mooy réew? Loolu du réew. Non, mais loolu du réew, parce que tey jii Ousmane Sonko ba muy xeex boobu, ñëpp ñoom ñii ñëpp, Abdourahmane Diouf, ñoom ñii ñëpp di wax, xoolal, dañ fi taxawoon carrément ne ñoom duñ fi nekk di xeex di génnee xale yi. Fii kenn génnewu fi xale yi, intérêt général la ñuy xeex si réew mi. Ñoom tey ñoom ñoo ëlbatikuwaat ne léegi dañ xeex intérêt général. Dem mënoo xeex intérêt, ñuy xeex intérêt général nga ne yow bokkoo. Ñoom Abdourahmane Diouf, ñoom ñii tey ne dañuy dem palais, ñoom ñëpp, képp ku dem palais da ngay dialogue rek, ndax dañ laa rakkale rek. Loolu moo tax, ah, mais du leneen. Mais démb buñ booloo woon nekk benn, xeex li ñuy xeex, tey lii du leen dal. Tey PDS am na candidat, AFP am na candidat, PS am na candidat. La moo tax Sonko am ñaari candidat ba ñett? Nañ xool, nañ jàngat, nañ jàngat. Mais loolu mooy dëgg. Fii ay borom xel a fi nekk. Saa yi xam nga mbir mi lan la? Gars yi, système bi lañ bëggul mu jeex, tëdd muy dox mi moo war a jeex. Sénégal ñëpp gis seen bopp. Qu'on dise la vérité, réew mi doxul. Ku ko wax moo am, ku ko waxul moo am. Réew mi doxul saa yi.
Mooy lan? Xam nga Cissé booy wax dafa mel ni su may dégg waa ji di wax, dafa mel ni xamul luy sensu dialogue wala signification moo dialogue. Dialogue mooy waxtaan, mais du que ni nit yow bëgg nga réew mi, nit woote waxtaan nga ne du ma dem, toog di ŋàññ système bi. Ñu naan système bi dañ ko war a changer, système bi dañ ko war a changer. Système bi ñuy changer, c'est quoi? Est-ce que ñoom ñiy toog naan non, système bi baaxul, système bi baaxul, c'est quoi le système mauvais? Mooy lan?
Ñun ñëpp xam nañ la mooy système bu mauvais bi. Xam nga mooy lan? Sénégal depuis 1960 ba tey, depuis Senghor jusqu'à nos jours, tey ñun ñii di dund, xam nañ ne benn groupe bu ndaw ñoo nekk Sénégal, yor réew mi nu mu leen neexee. Alalu réew mi ñu jël moomele seen bopp. Alal ji bu war a dem si askan wi demul si askan wi. Mais loolu mooy dëgg. Askan bi coono gii ñu nekkee, wallahi Sénégal li fi am si ressource ak ay milliards, bu ñu ko defoon si askan wi, Sénégal dépassé na fii. Sa waay, man du ma toog fii tey di am temps sax di wax si ay média wala yéen ngeen di wër di laaj lu ngeen gisee réew mi, parce que réew mi situation bi dafa critique. Ñun loolu la ñuy xeex. Mais boo bëggee dégg dëgg, réew mi tey déjà ñu ngi naan justice, mais réew mi amul yoon. Fii gis nañ fi chaque jour ku ma ndey ak ku ma am ndey, ku ma amul ndey. Tey problème mu ay non, mais ku ma amul ndey ak ku ma am ndey moo fi am. Mais loolu mooy dëgg, parce que réew mi gis nañ ko fi toog si télé bi wax njombe boo xam ne nii tey, ah, kenn du la jàpp, mais da ngay wax lu tuuti ñu jàpp la tëj ci kaso bi. Loolu mooy dëgg. Kon dialogue bi amul sens. Macky Sall mi wootee dialogue du dara. Xam nga lan la? Boppam rek ko ñor, loolul boppam ñoru ko. Loolu mooy dëgg. Ku ko wax moo am, ku ko waxul moo am.
Non, sama waa ji, sama waa ji, dama yaakaar ne
dama ñu ngi wax bu ko débat wala waaye kii fi mu ne débat la ñu bëgg. Non, bu ñu débat Ami, li mu wax noonu am na. Waaw Ami, non, li mu wax noonu.
Parce que xam nga yow, non, xam nga yow, non, da nga toog, da nga toog, da nga war a ñëw rek toog. Moo da nga war a ñëw rek toog.
Non, saay saay saay, moom léegi daf ne.
Gis nga saay, gis nga saay Mor dégg waa, déglu ma rek ma wax la. Gis nga dëgg, gis nga dëgg, ñaari mbir moo koy doxal réew, ñaari mbir ñoo koy doxal. Xam nga moom dafa souligner depuis 60 ba léegi. Bu ñu fàtte ne Sénégal dañoo coloniser. Réew ñaari mbir moo koy doxal. Benn bi mooy ressources humaines, ressources naturelles. Te Yàlla dogal na ne ñaar ñam mi ngi fi. Mais tey toll nañ ci jamono joo xam ne dafa am ay nit yu jóg di yàq xelu humain yi, di yàq nit ñi, di yàq esprit nit ñi. Parce que tamit réew, su ma nee bëgg nañu réew, ñu ne nit bëgg na réew, da ngay réew dañ koy waxtaanee, mbir dañ koy waxtaanee. Sa biir kër sax boo fa toogee ne doo waxtaan ak nit, doo déglu nit, doo def leen affaire, loolu dictature ngay indi. Réew dañ koy waxtaanee, xool solution yi, xool li bon ñu jëndi teg, xool li baax ñu teg. Parce que Yàlla suturaal nañu ba Sénégal ñaar yooyu mi ngi fi: ressources humaines am na fi, ressources naturelles am na fi. Léegi nag yow boo toogee ne bëgg nga réew mi, ne doo wuyu dialogue, doo wuyu ni, doo wax kenn, toog sa biir kër di live, lu la neex nga wax, lu la neex nga def, génnee nit ñi ci mbedd yi, xale yi di dee, Ba pare nga ne yow bëgg nga réew mi, loolu mënu ma ko nangu. Nañ waxante dëgg.
Dialogue bi ngay wax nii, dialogue bi ngay wax nii, gars yi dañ lay woo dialogue, liñ bëgg ngay waxtaane, ngay waxtaane. Yow li ngay wax nii du ñoom dialogue. Ab Macky Sall kan moo woote dialogue? Non, bi waxuñu waxu bi tey bi. Bu tey bi xam nga lan la, ñii ñu recalé ñu seen bopp yóbbu leen fa. Déedéet, boobu xoola, xam nga moom Macky Sall dialogue am non, waaw, loolu la, loolu lañ la wax. Yow dialogue boo xam ne yow yaay say condition ngay posé, yow yaa naan lii la, lii nga la ñuy wax ak lii lu ñuy wax.
Grand, ku bëgg réew mi doo fekk réew moo xam ne nii dañ ne dëkk yoon la, ñu ne dëkku démocratie la, constitution bi may doole opposant, yow nga ne damay réduire l'opposant dans ma plus simple expression. Loolu bëgg réew mi la? Loolu bañ réew mi la. Qu'on se dise la vérité, saa yi loolu du bëgg réew mi. Macky Sall lim ñu waxoon 2012 bañ votel ko ñun 2011, benn si man, wallahi lazim, man bokk naa Sénégalais yi njëkk a bàyyi Macky Sall, ndax dama xam ne kii boppam moo ko tax a jug, Sénégal tax ko jug. Dañuy waxante dëgg saa yi, réew mi li fi am dafa métti, ñun ñëpp xam nañ ko. Xale yi ñu naan dañoo dee, dëgg la, nit bu toogee këram ne xale yi nañ génn, d'accord naa xale yi nañ génn, mais tey d'accord ma benn affaire, lu tax ñuy jox ay nit fetal ñuy dóor si kaw xale yi? Loolu mooy bëgg sa réew? Ñan ñoo ko def? Ana enquête am na wala amul? Ñi leen rey ñan lañ? Soluñ tenue civil lañ kon man téye bal nii di dóor, ñëpp di ko gis ci mbedd mi. Loolu mooy bëgg sa réew? Loolu bu ñu nekkee dans un pays de droit, ci président boo xam ne nee nga bëgg nga sa réew, bu ñuy dóor nit benn fetal nga taxaw ne arrête. Ñaata xale ñoo dee si gaal yi? Kan moo ci wax? Yoonu Nicaragua bi la moo tax mu am. Da nga gis Moodu Moodu, da nga gis benn Américain bu jël gaal ne day ñëw fii, wala Espagnol bu jël gaal ne day ñëw Sénégal. Lan moo tax? Parce que seen maam yi dañoo liggéey démb. Ñun nag depuis Senghor ba léegi ba ki fi toog nii liggéeyuñ fi tous, seen bopp leen ñor, seen bopp lañ nekk. Ñun nag loolu la ñuy xeex. Man bu dee intérêt personnel lay xeex, Yàlla bu ma fekkee suba. Waaw, man intérêt général lay xeex, bëgg a yeewu xëy gis Sénégalais bu nekk nekk si condition yu bee. Ñun soxlawuñ milliards, soxlawuñ ay millions, nañ nekk si condition yu bee. Loolu kese la, c'est ça. Mais système bi saay, ñun sa dëkk bi lañ dëkk de. Gars yi gis nañ ñoom ñëpp train de vie bu ñuy dundee, salaire mayewu ko, salaire mayewul loolu de. Salaire ku may milliard? Yow ñun ñii di commerce sax mënuñ am millions yu bari, salaire yi di am milliard. Loolu mooy démocratie, loolu mooy bëgg sa réew, loolu bañ sa réew la. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Gis nga gars yi, gis nga population lambda bi, ñoom li ñuy gis nga nit booy woote mbir na jiitu ci yow ba pare. Il se dit des commerçants, il se dit des businessmen, te teguñu ci norme. Comme norme mooy norme bi nga xam ne mooy changer li ñuy wax nii, norme bi nga xam ne mooy changer ñu ne système bu bon bi. Ku ci nekk na nga xool yow li ngay def jaaduwul, looloo jiitu ci système bu bon. Yow da ngay ne créer nga sa société, doo déclarer normal, ah doo dem impôt, doo déclarer, di def say facture, amul di def TVA, di ko encaisser, doo déclarer normal, ba pare ne système bu bon. Non, oto, non.
Oto booy génnee oto boo yow oto fi mu nekk nii, oto yi Macky Sall déjà dafa bëgg jaaykatu oto yi yëpp nekk baadoo la. Yow oto yi, imagine léegi oto boo doon fay, yow oto boo doon fay dédouanement, Habib, xaw ma ba xam nga ko li ñu lay wax wala xamula ko. Oto boo doon fay 1 million, léegi yaa ngi ci 3 millions et quelque. Ah, 35 % lañ la wax ne la moom ngay jël oto. Oto bu ñu la ñëw, ñoom ñu yore seen cahier barème. Yow oto da ngay dem jëndee oto boo xam ne yow yaa ngi ko jëndee 4 millions, nga ñëw fii ñu ne la oto bii mi ngi jar, war na jar par exemple 8 millions, te yow 4 millions nga ko jëndee. So ñu ne la soxlawuñu facture, soxlawuñu dara, dem jëlal la KBB, kiiwal la oto bi, ne la 35 % lañ la may. 35 % oto bi boo ko calculer mu nekk yow déjà xoolal ñun ñoo yor suñu port, ñoo yor suñu lépp. Da ngay gis Malien boo xam ne da ngay ànd ak moom jënd même oto, nga ñëw yow fay par exemple 2 millions 500, moom bu oto bi bu ko jëlee transité ko ni yóbbu ko Mali, moom du fay 800 000. Ah, avec ça ñu ne yow yaa ngi dimbale borom jaaykatu oto yi. Kii li mu doon wax ci affaire taxe, yow oto balaa moo génn fii, oto li ñu ko yan sax attanu ko. Oto li ñu ko yan sax attanu ko. Yow oto da nga koy jël, fayal ko douane, fayal ko taxe, fayal ko lépp, mu génn nga teg sa parking. Boo jaayee nit ki pour mu miite waat day fay taxe, teg fay lépp, fay lu nekk mu fay ko. Ñu naan la ay kii nii, jaaykatu oto yi dañoo dem ba xamatuñ lu ñuy def, moo tax ñu nekk ci oto yi rek. Mais ku ci kiiwul torox nga bu yàgg.
Saay lan la ñuy wax léegi, maanaam ñin si boppam, ñin commerçant yi wala ñu teguñ ci yoon. Mais gis nga borom kër dem takki soxna, samp sa kër, jur say doom, joxe woo bon exemple, sa njaboot bu ñu génnee di sàcc di cagatu, est-ce que war nga ko kaas? Booy naan sàngara di sàcc di dundalee sa njaboot lu lewul, est-ce que kooku war nga kaas sa njaboot?
Da ngay samp sa kër, dem liggéey, ñaq di dundee sa ñaq, yar sa njaboot ci diine ak l'islam. Gis nga loolu, boo ko defee, sa njaboot bu ñu sa njaboot par force dañuy baax. Ñëpp mënuñu bon, parce que tey boo demee dëkk yi am démocratie, dëkk yi développé, njuuj njaaj ñàkku fa de, mais ñemewoo ko fësal. Fii la moo tax ñëpp di fësal njuuj njaaj, c'est parce que suñu njiiti ñoo dëng. Gis nga nuñ koy waxatee, tegle si suuf bu dëngee, si kaw léppay màbb, dara du jub. Loolu mooy dëgg. Suñu njiit yi, bis bu ñu amee benn njiit bu tegu si yoon, siraatal mustaxim, askan wi yëpp tegu si yoon. Ñii dëng du bëri de, mais bu njiit dëngee, ñi ñu jiite ñun xam nañ dëkk bi nu muy doxee, ñëpp a dëng. Réew mi jub yombu fi. Ñun suñu président tey la moo ko yóbbee lu mu nekkee, parce que dafa taxaw ne musul sàcc fukki dërëmu Sénégal. Looloo ko yóbbu kaso de, mais du leneen de. Sénégal moom taxaw naa musuma sàcc sax, erreur la. Waaw, saa yi dañuy waxante dëgg rek, réew mi loolu moo fi am. Kilifa gu teguwul si yoon ne da nga bëgg sa njaboot tegu si yoon, mais nu muy tegoo si yoon?
Gis nga sëñ bi, li mu wax, gàcce ngaalaama président Macky Sall. Il a fait des réalisations. Li muy def, nit ñi teg nañ ci seen bët. Liggéey na réew mi, am na yërmande. Gàcce ngaalaama te gor la. Tey li ñuy wax nii, bàyyi na, mu ngi bàyyi réew mi ci jàmm. Te tey bu demee ba tey ci tey muy accepter dialogue, c'est parce que kooku bëgg na réew mi, bëgg na bàyyi ci réew mi ci jàmm. Keneen ku fi jóg nag di wax yenn wax yi di kii, tegel ci yoon. Fii ku fi tegewul ci yoon, ñu yoon teg la ci yoon. Justice am na ci dëkk bi, loi am na ci dëkk bi, mais mënuñu d'accord tey nit taxaw défier toute la justice sénégalaise, défier constitution, défier ñëpp, ne yow faale ko ba pare duñ la teg ci yoon. C'est pas possible. Dañu waxante dëgg. Bëgg réew mi nag mu ngi commencé ci nga justice bi fi nekk, nga jox leen seen wàccuwaay, respecté leen, respecté nit ñi, respecté doomu aadama. Mais arrogance boo xamante ni kenn mënu ko mesurer, ñàkk yar boo xamante ni kenn mënu ko mesurer. Réew mi dafa am yoon. Réew mi ku fi wàcc yoon, ñu teg la ci yoon. Gàcce ngaalaama nag président Macky Sall, jàmbaar la. Ku tey ñiy toog di wax yëpp dañoo génnul Dakar de. Bés ku ci génn dem Dakar, man je suis de Nioro, Nioro laa dëkk. On a un ministre boo xamante ni, gàcce ngaalaama, li muy liggéey ci réew mi kenn mësu ko def, muy Mamadou Moustapha Ba. Non, du question politique. Réalité yi ñëpp gis nañ ko, ñëpp a ngi gis réalité yi, ñëpp xam nañ liy dëgg. Seulement que kay gëmm ci teg ci sa tànk moo fi nekk. Mais Macky Sall, ku nekk xam na ne liggéey na. Dakar gii boo ko génnee, xam ne Macky Sall liggéey na. Fi mu fekk réew mi ak fi mu ko yóbbu, jàmbaar la. Nañ waxante dëgg, Macky Sall liggéey na. Yéen li leen war mooy yéen ñëpp, Macky Sall, képp kuy doomu sénégalais, li la war mooy jóg 3 heures du matin, julli, ñaanal ko Yàlla mu am jàmm. Loolu moo leen war, mais du nekk fii di ko ŋàññi parce que jàmbaar la. Daw.
Lii boo ngeen yónnee ko yow fi mu nekk da ngay politique, nit ñi xam nañ da ngay politique. Yow am nga ci droit wax li ngay wax nii, mais Macky Sall kenn waxul du wax liggéeyul de. Dañ ne la liggéey na, waaye la mu yàq moo ëpp la mu liggéey. Xam nga li ma la fekk na ay gor, ay nit yu set wecc, mu jàpp leen, toroxal leen ko. Loolu moo gën a garaaw.
Dama yëmbal caaro rek nga fekk fa mënd bi, di nga xam ndax Macky Sall liggéey na. Ah yow Macky Sall, non, déglu ma Habib, gis nga, non, dafa ndànk ma ñëw. Gis nga dëkk, non, may ma wax dëkk. Xam nga dëkk li jiitu, dëkk santé la, dëkk santé la, éducation la. Est-ce que xam baale ma la wax? Dëkk santé la, éducation la. Comprendre nga? Parce que dëkk boo amul santé, amul dara. Mais yow da ngay xool, demal caaro yi, dem Géejawaay, nga xool mbënd ma ña fa nekk. Da ngay gis ay boy yoo xam ne yow dama nga def ay visite de proximité ci banlieue bi rek, da ngay dégg kenn ku ne la pour ma am 1000 francs, 1000 francs. Est-ce que da nga wax ci problème la? Mais Macky Sall booy dëkk c'est la jeunesse. Non, non, dëkk c'est la jeunesse. Macky Sall, ñoom état bi dañu waroon jàppale la jeunesse, defuñu ko. Côté santé bi, yow yaa ba gën a xam ñaata femme ñooy ci biir am doom, ah, ñu génn ci àdduna. Kii du ma bàyyi ma fenn. Barki démb Dakar lañ dëkk fii, koo xamante ne Yàlla na ko Yàlla yërëm, sama koñ la dëkk, ci am doom rek Yàlla def na mu génn àdduna. Ñun on est au 21e siècle, loolu war nañ ko dépenser. Xam nga booy bi sànq li mu wax, c'est très important. Lim naan la depuis 1960 à nos jours, on voit les mêmes têtes. Mais loolu, c'est-à-dire li mu la wax dëgg la, benn clan moo fi ne rek di diriger. Mais loolu mooy système bi, Habib, loolu il faut nga nangu ko. C'est-à-dire Macky Sall, xam nga dëkk du ay tali, ay BRT, ay TER. Loolu c'est bien beau, transport et tout ça, mais il faut que ñu focaliser ci santé bi, la jeunesse. Mais xoola booy yi dee comme weñ. Non, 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 booy yi dee comme weñ. Non, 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 bul wax loolu. Xoola, y a des, xoola, y a des bacheliers.
Booy nanguñu jàng, nanguñu liggéey, dañuy nelaw ba midi, 13 heures, ñu bëgg a jóg ne dinañ tedd. C'est pas possible. Ndaw boo dee ndaw, da ngay am jom, fas jom, dem liggéeyi.
Mais munoo ne yow buñ la dugalee, sa papa bu la dugalee école, def li la war ci moom, nga ne yow doo jàng, doo liggéey, bëgg a am. C'est pas possible.
Mooy un ministre boo xamante ne dañ ne la yow ci gagne 8 000 francs, 8 millions par mois, nga ñëw sa kër fekk fa presque xoola nga gis que non, dama lay jox exemple. Non, dama lay jox exemple. Non, déglu ma. Non, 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 déglu ma rek, déglu ma rek. Un ministre qui gagne presque 1 million par mois ci sa 8 millions, waaw, déglu ma rek, 1 million, 8 millions par mois, devient un milliardaire. Loolu c'est grave. Boo demee këram, pratiquement li ñu fay def presque mën na 3 milliards. Loolu c'est grave. Yow demal ci kër ministre yi, nga doxantu fa, nga ko xool seen kër yi, nga ne da ngay gagner sa salaire ay 1 million ou bien 7 millions, je sais pas, par mois. Ah, ngay dund dund presque multimilliardaire. Mais loolu fii la am, Sénégal la am. Saa yi xoolal, buñ naxante suñ biir. Habib, Habib, gis nga li fi ne, li nga wax sànq, état continuité la. Gars yi nañu nangu ne jeexal nañ. Xam nga tey ñi dem ci Macky Sall dem, loolu mooy bëgg naa ko tey, bañ naa ko suba, xanaa gannaaw suba bëgg ak bañ la. Mooy woy Youssou Ndour ba rek. Gars yi nañ delloo seen xel, ñu ñëw xoolal nekk ci ginnaaw Bassirou Diomaye Faye, ñu gañe ko à 75 %, di defar Sénégal, Sénégal jëm kanam.
Waaw, loolu de bu ne moo gën, bu dee moo gën ci réew mi, Bassirou Diomaye Faye gagné réew mi, bu dee moo gën ci réew mi, yàlla na ko ko Yàlla jox. Bu dee moo gën ci réew mi laa wax. Mais man nag sama xalaat bu gàtt ak analyse bu ma am, man gëwuma loolu, parce que man doyuma, gëwuma ko. Man li ma gëm mooy réew mi, Amadou Ba moo ko mën a defar. Président Amadou Ba laa am yaakaar ci moom, ne yaakaar nag laa am. Mais man lépp lu ma mën a xeex pour mu jël réew mi, lépp mun a mën a def pour maintenir ko, parce que moo ma doy, ci moom la am yaakaar.